Thioub Ndoye.
Dikkati naa. Réew mi day loo ci mënti déggit mi ngi mel ni mbàccum gerte. Walf Quotidien naan mbàcc moo xam ne dafa ànd ak liif ndax tëj nañ ñu. Yéene kaay bi mel ni ku naan maan sikundiik sikundiik jine day jommal na Walf Fadjri. Tribune yéene kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany mu naan du dëgg du yoon. Réew mi Quotidien naan maan tegal foofu sa loxo, ma xamal la ni nag bataille politique ci boppam moo am ci réewum Sénégal, te lii buñ ci waxul la mu nar a jural réew mi mar day taali. Yéene kaay bi naan maan diggante nguur gi ak l'opposition bi la ñuy seet du lenn lu dul xeexoo ci seen biir, confrontation. L'Observateur naan maan mi ngi bëgg ñaaw de, ndax président Macky Sall ci boppam nee na du bàyyi kenn mu yàq réew mi. Président Macky Sall ci L'Observateur naan leen du yéen a ngi may xool, réew mi ci boppam laa dul may kenn tarfatal ay ni num ko yàqee. Réew mi Quotidien naan man Serigne Moustapha Sy ma ngay woolu opposition be nguur gi ñu toog ci benn table séq waxtaan. Seydi Gassama ma ne nañ wax dëgg ji, saa si tembe day réewum Sénégal ab dictature moo fi am. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne te duñ ko nangu. 24 heures yéene kaay naan man Bougane dee ngay dalati ci président Macky Sall. L'info yéene kaay naan ko déet, moom Gueye kay day jël président Macky Sall xamal ko boppam. Tribune yéene kaay ne ma kaay ma nettali la li Bougane wax. Nee na président Macky Sall aaye gi nga nekkee ci réew mi du dëgg du yoon, yaa ngi violer liberté d'expression gi ci réew mi. Président Macky Sall yaa ngi gëtëng sak askan di leen dunduloo jaxan na ma ci seenum réew. Ku ngaa ñu tëj, ku wax ñu tàbbil kaso moo war a jeex ci mim réew. Bougane ci 24 heures yéene kaay naan kon opposition bi nga jàpp ne dang leen di nal ba dootuñu sañ wax ci réew mi mooy dakk. Te naan kon ci L'évidence yéene aaye ba nga aaye meeting bu Mbàkke bi tegoo ko fenn fudul ci tooñ, waaye tam violé liberté d'expression bu doomu aadama yi. Gaayee ñaawlu pareegunu ngeen ni ràpp signal bu Walf ci TNT bi. Lii ngeen teg Walf Fadjri, teg ngeen ko Sen TV ñetti yoon, dafa doy. Bougane naan ña ngay naqarlu bu baax a baax jàpp gi ñuy jàpp waa opposition bi, rawatina waa Pastef, waa société civile bi, rawatina waa FRAPP. Ñi ngi sàkku it ñu daal di leen di bàyyi nu mu gën a gaawee. Ñi ngi sàkku it Bougane ne liberté doomu aadama yi, seen sañ-sañ yi nga xam ne daal dinañ koy tënk ci réewum Sénégal mu dak, démocratie bi nga xam ne deltu na ginnaaw ci réewum Sénégal mu dak. Jiital mouvement Gëm sa bopp naan président Macky Sall dafa doy. Soo xamul buur faatu na, ñu ne la buur saay na. Ndap li ci boppam dañu lay xamal ne fa nga doon tibb jeex na, jógal. Tribune yéene kaay ne sikku ndigati dina ja jommaloon Sen TV ñetti yoon, daal dinay jommal Walf juróom-ñaar ci fan. Tëjum télé Bougane Gueye Dany ne moo war a xewi. Réew mi Quotidien mel ni ku naan man ñi ngi seetaande lii raam dëgg-dëgg ca ñag ba la jëm, te bu fa yeggee mbaa dana baax ci Sénégal. L'Observateur naan man en tout cas président Macky Sall ma ngay artu, nee na kenn kenn ci boppam la dul bàyyi mu yàq réew mi. Te gannaaw fitna yi nga xam ne am na diggante Touba ak Mbacké, moom président Macky Sall day wax na kii ñoñam ca diwaanu Thiès. Sud Quotidien de professeur Maurice Soudieck Dione daal dinay riigal ban président Macky Sall ne ko toogal ma yedd la. Saa si tembe débat bi ci boppam ci wàllu politique fi ñu ko yóbbu nekku fa, ay réalisation ki yeneen lañ waroon waxtaane, waaye fitna ci boppam àdduna wërngal këpp dañ ko dépassé. Les fa yéene kaay ne ma boobu day bàjjo bi moom président Macky Sall ma ngay dallooti, dalloo na ab centrale électrique boo xam ne bu yees la ca Malicounda. Yéene kaay bi naan man ñaareel bala. Tribune yéene kaay naan man ca dalloo googee moom président Macky Sall dafa ni yéet loxo Maguette Sène ne ko yaay maire modèle mooy dëgg. Ca centrale électrique bu Malicounda bi kese lu toll ci 523 ci doomu aadama yu dëkk ca dëkk ba war a liggéey ca dëkk ba. Yéene kaay bi naan maan yemuñ ca, am nag maternité gu yees goo xam ni taxawal nañ ko ca Malicounda, ab machine d'échographie ca Malicounda, stade municipal ca Malicounda, ay piste yoo xam ni war naa tax ay dëkk yu mel ni Taaxum, Malicounda, Ngoxom ak Mbuleem ak Gañaa bugg dootuñu soreeti am. Yéene kaay bi naan maan fekk si mobilisation boo xam ne doy na waar lool. L'évidence yéene kaay naan maan waxtu woowu ca jaaram ca diwaanu Mbuur moom Cheikh Issa Sall it mobilisé na, daal di rafetlu bu baax a baax liggéeyu président Macky Sall. Yéene kaay bi naan maan taxawal nañ pose bu première pierre bu camp GMI bu Mbuur. Maire ba naan président Macky Sall la ma la waxoon rek, gestul Mbuur te def ko ab région. L'évidence yéene kaay naan maan mbaadu këram day bëgg tas moom président Macky Sall. Tribune yéene kaay naan maan en tout cas ma nga cëb tournée boo xam ni fu mu romb ay gaayam mobilisé. Dem na ca Tiwaawan fekki fa Jóob si mu mobilisé moom it wan président Macky Sall dooleem. Tribune naan maan ca jaar ga mu jaar ci dëkkub tedd bu Maodo boobee daal dinañ ko fay teeroo ni buur moom président Macky Sall. Lépp nag ci ndamal Benno Bokk Yaakaar, rawatina nag ci démonstration de force bu Jóob si. L'évidence ne dama ne këram tasul. Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, ci Tribune yéene kaay naan ko déet, ak lu mën a am mooy sunu candidat moom président Macky Sall. Neex ak naqaree ci yam, taal réew meeg bañ ko taala ci yam, moom président Macky Sall, Sall ngaari lam tooro buur géde mooy sunu candidat. Tribune yéene kaay naan kon mbaa.
Idrissa Seck ànd na ci lii, ndax moom Idi ci boppam saa si tembe ña ngi koy fexeel ca pale ba, ndax nag ay feem la soobu moom Idi saa si tembe nag ngir bëgg faagaagal président Macky Sall. Ay foko nekk ci boppam moom Idi. Pexe bu njëkkum Idi moom moo di gannaaw Conseil économique, social ak environnemental, moom Idrissa Seck bëgg-bëgg moo doon nekk PM waaye tam numéro 2 bu président Macky Sall. Yéeni kaay bi des média bi mel ni ku naan maan moo Idi ku mu yàq ku mënta gagné sa bureau de vote mën ngaa yootum réew. Te nag wax ji mooy lan la Idrissa Seck dëgg-dëgg ragalee président Macky Sall. Turbine naan maan coow li day mooy wuutu président Macky Sall. Lii mooy bëggu-bëggu Idrissa Seck. Njiital Dakar Dem Dikk ci Réew mi Quotidien mel ni ku naan mukk. Moom Ousmane Sylla naan président Macky Sall mooy sunu candidat, naan waa réew mi yër leen xool, te bu ngeen yëree di ngeen gis xam ni président Macky Sall mooy sunu candidat. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen kaay mel ni ku naan leen mukk. Moom président Macky Sall kay yàq na réew mi, nit amatul sañ-sañu wax wala jëf ci réew mi. Kooku bu ngeen xëyee tey ne dañ koy joxaat sunum réew, mbaadu lu faat sénégalais yi fa yàllaaxu ngeen di seet. Le Quotidien naan maan ba ci kilifa diine yi saa si tembe day ñi ngi ñaanal réew mi. Monseigneur Benjamin Ndiaye nee na mënees naa débattre ci réew mi de, te xalaat ci sax mën naa waroo ci réew mi, waaye fitna gi daal moo mën a ñàkk ci réew mi. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen kaay naan tooñ fu mu yendu ndax jàmm dana fa fanaan. Réew mi ci boppam président Macky Sall mi ngi ko jëmal ci guuta goo xam ni maar day taali waxuñ ci. Bés bi Le Jour naan maan en tout cas Moustapha Niass moom ma ngay weddi, nee na AFP ci boppam amut benn candidat. Yéen kaay bi naan man lii la tontoo Aliou Sarr. Bés bi naan man bul dem kaay ma xamal la ni am na contrat boo xam ni moo tabax lycée bu Sandiara, contrat boo xam ni it maar day taali 6 milliards lan jox CSTP bu Mbay Fay. Laas mel ni ku naan man acam ni ki démb combat bi dox diggante Bombardier ak Tapha Tine neexul neexul. Direct News naan man di naqari dëgg ngi nii. Demal ba Njébbeen Gànjool, commune ba ci boppam ma ngay exploité zircon, waaye abri provisoire la ndongo yi di jàngee. Daay gu métti moo fa mujjee am, daal di lakk salle de classe nga xam ne ay abri la woon. Yéeni kaay bi naan man demal ba Kédougou, demal ma ba Bakel, fa nga xam ne fa la or, fer ak marbre bi di jógee, ñoo gën a ndóol ci réewum Sénégal. Seeni yoon ya camion yàq nañ ko, tax na dox lañ dëkkee. L'école ya amul clôture, ndox mu sell amu fa. Moo ne day lépp loo xam ne richesse minière la. Yéene kaay bi ne ma foofee lañ koy exploité, te askanuk Sénégal booy wër ñu ndóol, demal ci gox yooyee, lépp lu fa bàyyee koo taxañ nañ ko yóbbu bitim réew. Lii nag la ñu naan dëgg-dëgg bay sa weewu tànk, te lii moo manqué ci réew mi ak lu mën a am mbokk.
Nga xam ne bu nga fay tegloo nag la fa lakk jéggi na dayo lool. Ñu si bëri di sampaw laaj nees mën a def ba lakk yee lakk gi nga xam ne ñu ngi koy faral di nemmeeku sa marché Ocass, loolee daal di dakk, ndax nag mu ngay bëgg jéggi dayo. Simon Faye, si diirug ñaari ay bés wala ñett, ñaari yoon mu lakk, donte ay matukaay jëloon nañ si ba wax ne kon dañu si ñenn ñu dëkk ca Touba dañ leen di boole ci li nga xam ne mooy gestion bi. Waaye dafa mel ni saafara amagul.
Saafara amagul, te loolu li muy posé ci problème mooy lan moo xew ci sunu marché yi, rawatina marché Ocass bi nga xam ne yaa ngi koy fàttali ay wés yële passé lakkoon na. Ba mu tax ba ministre de l'Intérieur ci boppam demoon na foofu masawu ji ña nga xam ne ñooy commerçant yi. Commerçant yi également, ñenn ñi ba ñu tëjee biig dañu obligé ñëwaat bi ñu déggee ne marché bi mi ngi lakkaat. Je pense c'était aux environs de 22 heures, 23 heures. Te ci bilan biñ ci mujjee am ak dégg-dégg yiñ ci am, war na mët au moins 35 cantines yoo xam ne lakk na, bu ñu sukkandikoo ci waa sapeur pompier ñi nga xam ne ñoo def xayma bi. Yemu rek ci cantines yi, parce que am na yeneen étal, ay xeetu table ak yeneen yoo xam ne yóbbaale na ko yëpp. Te loolu yëpp boo xoolee tam alal la, alal la boo xam ne seeni ay borom peut-être ñu bëri yaakaaroon ne tam bu ñu xëyaatee tey jii dinañu am dépense bu ñu suturloo, mën a continuer seen activité. Malheureusement safara si dina ko fa yemale peut-être jusqu'à nouvel ordre, en attendant peut-être ñu leen di mën a jàppale. Mais wax nga ko sànq, marché bi mu njëkkee lakk fan yee, jëloon nañ fa ay dogal, ab comité toog jël dogal, boole woon ci sax la communauté Baye Fall pour ñu assurer sécurisation ak gestion marché bi. Mais problème bi am tey jii ci biir marché bi, ma mbay yàgg nañ ko wax, muy ay branchement yoo xam ne surtout ci wàllu courant. Courant am na loo xam ne tam attanu ko ci wàllu yenn appareils yi, wala bu fekkente ne alimentation bi benn la, ñu bëri bëgg cee jokk pour mën a am courant seeni biir cantine wala seeni béréb, dafay xaw a poser problème. Leneen li peut-être également, est-ce que amul leneen lu ci rax? Yàlla rek a xam. Mais ñaari lakk-lakk ci diirub loo xam ne mëtul 2 wala 3 semaine, je pense que am na problème boo xam ne il faut ñu taxaw ci gëstu ko, parce que lii tamit amaana tey Touba moo xew, mais yàgg nañu dégg ay marché yi lakk. Kon peut-être nañ ci teel a jóg léegi wut ci saafara, te commerçant yi tam góorgóorlu ci, parce que nit ki quand même mënoo jël lu toll ni ay valeur million nga def ko ci sa cantine ba pare branchement courant bu jag mënoo ko am. Néew ma nag ne courant moo ko indi, waxuma ko, mais souvent cas yi bu amee dañuy xalaat Est-ce que du courant bi? Est-ce que du xëy na lu ñu branché ci biir, fàtte ko débranché avant ñu ñibbi, et cetera, et cetera? Donc ñu bëri également nañu sóoraale loolu te dimbali askan wi, dimbali également, dimbali seen bopp, dimbali ñëpp ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo marché bi.
Yeneen ñu nekk ci ay jafe-jafe moo di liggéeykat yi nga xam ne ay fonctionnaires lañ nekk ci nguur gi, ñu nag jël seen i salaire domicilié ko ci kër gi di poste. Ba fii nag ci ay jafe-jafe la ñu nekk. La ko waral moo di seen i salaire mën ñu si jot. Bokk na ci ay jàngalekat, yeneen ci ay agent yu nekk ci nguur gi. Am na si bëri ñu nga xam ne dañuy mujj a jógee ci yeneen diwaan yi ngir nag ñëw fii ci Dakar mën a jot seen i salaire, ndax nee nañu poste si gox yeex goxaan daanaka ci tur képp la yem, amul la mu man bariwul. Serigne Dame John bokk ci collectif des clients de la poste, ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Mooy dañoo ñëw ci bureau de poste yi, boo dem ñu ne la ay ndigal lañ jot. Ndigal li ñu ngi jógee fan seen kilifa. Lu ñu leen wax mooy nañu fay bourse solidarité familiale nga xam moom la Macky Sall. Yaakaar naa nag nit ki boo ko yorelee bor, parce que nit ki liggéey ba weer dee payooram nga ko fay, ñu ne léegi alors lii moom mooy lii lañ gën a def daal mu nekk lu jàmp, moom mooy li ñuy maye li muy bourse solidarité. Loolu ñu naqarlu ko ba fu naqar yëpp. Defoon nañu ay demande d'audience, rencontré le nouveau DG, mu jox ñu ay dig. Dig yooyu vraiment dara gisuñ ko ci. Liñ ci gis as néew mooy la nga xam ne sa salaire bu nekkoon par exemple 10 000, ñu wax 5000, léegi mën nga jot 10 000 yi. Parce que lii bu yàggee nag école yi li tëjoon pour yeneen école nañ tëj. Li gën a metti mooy nga nekk ci xoolal Sénégal mu yaatoo, jàngalekat ci àll fu gën a sori mu nekk fa. Bu weer dee balaa ngay fayiku la nga am pour mën régler say problème nga wëcc si Dakar. Ñu xoola da nga ñëw ñu dugg 8 heures ba 10 heures ñu ne ñu uti xaalis. Loolu vraiment xel mënu ko nangu.
Mënu ko nangu, mu di ay jafe-jafe yu nga xam ne ñii ñu domicilier seeni salaire ci poste ñu ngi koy dund, Mamadou Fofana.
Oui, balaa may ñëw ci situation poste, mooy dama gis na ne ñoom ñii di intervenir ñetti nit rek nañ. Est-ce que problème mu ñetti nit mën nañ wax ne que ne problème la boo xam ne général la? Xeebaluma leen seen problème parce que dinaa ci ñëw. Mais bu fekkee ne man dama jàpp ne nekkuñu les seuls ñuy fayeeku foofu au niveau de la poste. Bëri nañ ñoo xam ne dañuy fayeeku poste. Donc la waroon mooy ñu dajaloo def ko benn bés boo xam ne ci nañuy woo presse bi pour ñu xam ne ñii di ñaxtukat sawaay lii nii war nañ ci mën a taxaw nu mu gën a gaawee. Mais bu fekkee ne ñetti nit ñoo beru woote ñu wax, est-ce que tey considération ak taxawaay ak li nga xam ne war nañ leen ko jox ci gëdd dinañ leen ko jox? Loolu benn la. Beneen, gis nga mbirum poste, waxoon naa ko fii, dinaa ko fi waxaat. Poste à ce rythme, man maa la wax li, à ce rythme ci ndeem si yàlla si rek lay mujj. État bi dafa ne day joxe 300 milliards wala plus justement pour dimbaliwaat poste mu jógaat mu dund, bu ko defee au moins dina mën a doxalaat ay activités. Mais poste, état bi mënul jël 300 milliards def ko fa te am yeneen priorité yu taxaw yoo xam ne nii dañ ko war a régler, li ne këtt ne jonn luy xaar. Lan moo ko indi? Parce que le style de management bu poste moom moo teguwul ci. Xam nga politiciens yi, gis nga ñu ci bëri bis boo leen tegee ci yenn, surtout yi nga xam te ne nii ay bànqaas yu am solo la, dañ koy diigal rek. Amul ma dem te ñëw, parce que dara lu koy indi moom mooy recrutement abusif. Ku wax nga jël dugal, ku wax nga jël dugal, am na compétence, amul compétence. Poste ak yeneen yu ci bëri yoo xam ne état beek moom lan moo pour caser la clientèle politique. Mais bu ñu changé wul de paradigme ak doxalin, mais c'est normal que 3500 employés nga am ko war di leen fay salaire, bu yàggee recrutement boobu da leen di dugal ci guuta. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut sauver la poste, parce que poste dafa amoon njëriñ. Mais politiciens yi leneen nañ gën a tal mooy nu ñu dugalee nit seen rak, bàjjan, umpaañ, dégg nga, ak nu ñu dóoree. Loolu na ñuy gën a lijjanti. Maintenant yéen amoo leen xaalis, état bi munagul jël 300 milliards def ci, mais doo leen jël kayitu fi nga xam ne fa la poste nekk bii bu Dakar bii, mais ngeen tayle ko. Boo leen ko jëlee tayle ko, di nga gis léegi ku taxaw pour dimbali poste. Mais cet argent là boo leen ko jëlee, mais ngeen utiliser ko ci utilisation boo xam ne bu efficiente la.
Bu am solo boo xam ne dara taxu ko jóg lu dul tey ñu dimbaliwaat poste pour mu jóg. Mais poste war na mën a cag-cag yi lu ñuy def, pourquoi poste waru ko def?
Pourtant am nañ ko sax, genre boobu jot naa ci.
Waaw.
Peut-être ni ñu ko waroon a promotion bi ci war moom lañ.
Mais ñu ngi koy doog a am. Mais loolu buñ ko taxawaloon bu yàgg, tey du ñu yegg si fii. Mais lan moo tere poste? Ñi ngi wax ne bourse familiale lay fay ak yooyu, mais il y a un besoin réel mu réajusté wu par rapport ak li nga xam ne ay cash pay ñi ngi koy dégg ak yeneen ak yeneen. Mais poste tey bu duggoon ci loolu, dina ko gën a mën a dimbali, dina renflouer keesam, mais dina ko mën a dimbali mu def face à ses obligations.
Yenn kii.
Mais à ce rythme là, c'est dommage, mais man maa la ko wax, poste day tëj.
Ndax yaakaar nga ne lii bu dakkul, kër poste si ndem si Yàlla la jëm?
Ah, nguur gi de waxoon na yéene bi mu ci amoon pour recapitaliser, xaw ma redynamiser, mooy milliards yi nga xam ne moom du Fofana mu ngi koy wax sànq. Góorgóorlu woon nañu sax ba bi coow li jógee mois yële passé ci ginnaaw, nguur gi góorgóorlu na woon ba ñëpp ñi nga xam ne amee woon nañu as tuut wala seen as tuut di jaare poste, au moins ñu mën cee jot. Mais le problème est là encore, ça demeure. Liggéeykat yaa ngi fi woon pour ñu jotoon seen i ay salaire sax problème la, ñoom ñi nekkoon ci biir kër gi, waxantumaa nag ñi nga xam ne seen i salaire ci poste lay jaar pour ñoom ñu mën cee jot. Donc bu dee recapitalisation, nañ ci gaaw, parce que y a vraiment urgence. Peut-être ñi wax Mamadou Fofana a fait la remarque, c'est peut-être trois personnes, mais xëy na ñett ñooñu ñoom ñoo am jot pour ñëw, ñoom ñoo peut-être am accès ci presse bi pour mën a alerter au nom des autres, parce que wax nañ ko, ñu bëri dañuy obligé di jóge ci ay dëkk di ñëw fu mel ni Ndakaaru wala foo xam ne grande agglomération yi pour yaakaar ne bu ñu demee ci poste boobu ñu jot la ñu war a jot. Donc ça également, c'est un problème ci poste. Te poste nag yàgg na, yàgg na, lii commencé woon dafa nuyoo depuis très longtemps. Politique yi nag dañoo seetaan.
Buñ ko changé.
Dañoo seetaan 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 boo yëf yi ëpp leen doole. Dañoo seetaan seetaan ba biir poste foofu tam di ay njombe yoo xam ne moom moo gën a aggravé situation des fautes de gestion, Des présomptions de détournement wala genre yooyu.
Siré Dia yor poste, kenn amul dara.
Loolu nag ba kañ? Parce que tey jii nii ña cay loru mooy liggéeykat yi, ña cay loru mooy ñi nga xam ne seeni salaire daf fay jaar. Pourquoi pas ñoom du ñu góorgóorlu également? Bu fekkente ne bëgg nañu solution bu gaaw, surtout ñi nga xam ne seen salaire fa la domicilier, mais ñu wuti beneen banque boo xam ne fa la ñu war a dem wala beneen institution te bàyyi poste le temps que peut-être nguur gi réglé ci problème.
Retraité yi.
Waaw.
Fan nañ leen di fayee? Pour te dire, poste njëriñ gu mu waroon a am pour moo gënoon a jekk ci pour dox.
Problème bu rëy la.
Mais et puis xam nga tey Boo sanctionné wul, mais nan nga bëggee management bi mënul changer?
Jamono def ko jiitu.
Parce que gars yi dañuy jàpp ne la fa kee def daa baax, moo tax man ca loolu lay dugg. Mais bu boobaa mooy indi lii situation bi ñu nekk.
Audit, faw ñuy def ay audit gestion ñi nga xam ne gestion antérieure, il faut ñuy def ay audit. Lu ko defee si ngay sukkandiku ngir mën a rectifier.
ba pare di sanctionné.
Jot naa si, nee na yàgg na, moo jiitu cak-cak. Madame Dramé, merci. Donc yàgg na fa, peut-être nag communication bi ci war lañ ci deful ngir askan wi xam ko. Ñu doxantu sa Thiès, benn dëkk ñaari gaar, ak ñi di yëngu ci yarum ginaar yeex pitax yeex lu ñuy xeetoo, maanaam jannaaw yi. Ñoom nag nee nañu ndajem conseil présidentiel bi nga xam ne moom la ñu doon waxtaanee lu suqali Thiès bi fa njiitu réew mi ñëwee ci alxames ji, ñoom ci boppam dañ leen caa fàtte, ndax seen filière bi ay jafe-jafe képp la ñuy jànkonteel. Kon jotoon na nag ñu waxtaan si seen ëllëgu liggéey boobee. Ñu ànd Seex Pierre Claver Puy Mbaytaal Xumba ñoo
Ñu jàpp ne dañ leen boddi ci dogal yi nga xamante ne njiitu réew mi décentralisé bi am ci Thiès. Ñoom ñooñu lee di yar ganaar jàpp ne seen secteur mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu bari.
Capital avicole nag, bu ñu ko waxee muy Thiès, ñu gis ni la République du Sénégal déplacé wu na ñëw, ñëpp ñu ñëw fii à Thiès pour tenir fi benn rencontre mu ñu koy wax conseil des ministres décentralisé. Ñu gis ni secteur yëpp état bi dajale na leen, mais sauf les secteur bi nga xam ni moom la aviculteurs yi nekk. Te ñun boole ñu ci, te du loo xam ne la ñun defuñu démarche bi, def nañ ko, dem bind nañ suñu mémorandum, déposé ko à qui de.
Li ñu bëgg moo di nguur gi dugal loxoom ci secteur bi.
Ñuy demander à ce que l'État du Sénégal mu gestuwaat la filière avicole. En quoi faisant? Parce que ñu, au niveau de AVIS, on a toujours proposé à ce que ñu organiser des assises de la filière avicole. Bu ñu ko organiser, woo ténor yëpp ñu dikk toog, dinañ xam fan la problème bi nekk.
Ñi nga xamante ne ñooy yar ganaar ak di ko jaay jàpp ne daal ndaw yu bëri ñu ngi ci ñuy dolli si ne suñu bëggee indi saafara ci jafe-jafe xëyum ndaw yi, faw nguur gi gunge leen na.
Wàllum njàng mi la ñuy waxtaanee nag ak syndicat national bu éducation formation. Ñu ngay sàkku ci nguur gi, rawatina ci jëruñ ñu dénk wàllum njàng mi, ñu bàyyi xel bu baax, bañ a yàkkamti jëm ci réforme bi nga xam ne namm nañu ko àndi ci système éducatif bi. Tëggaatum système éducatif bi, nee na bu ñu ci gaawtu, ndax nag faw ñu xool dossier yi ba pare doog a mën a jël yenn ci ay décision. Bokk na ci dossier yu décisionnaire yi ak nag jëm ci correction ci seen wàllum carrière. Abdou Diaw nee na nag traitement boobee faw jàngalekat yi daal di cay sëgg wala nguur gi lu mu gàtt gàtt feex 6 weer. Ay kàddoom wax na nga ko bakka yokko.
Ci réforme yi nga xam ne nii Mamadou Talla fan yi woote na ci. Di ko woo rek ne ko réforme kenn du ko yàkkamti, kenn du ko përëx përëxee. Ñu jàpp ne état bi amul benn point boo xam ne respecté na ko comme ni mu ko waxee woon. Même augmentation salaire boobu noonu, somme yi nga xam ne moom lañ tënkoon ak état du Sénégal sax respecté wu ko. Problème décisionnaire ñi nga xam ne dañoo am seen diplôme au delà de 35 ans. Le ministre Gallo Ba dem na assemblée nationale, député yëpp tiim ko, mu ne dans quelques jours dinañ ko régler. Te vraiment mot na léegi nii 2 weer bay jëm 3 weer, gisuñu dara. Traitement dossier yi, dossier da ngay déposer dossier mu am 2 at ci circuit bi du génn. Am na sax ay jàngalkat yoo xam ne génn nañ àdduna fi ne nii, seen njaboot yee ngi taxawaalu parce que seen papa wala seen yaay génn nañ àdduna ci contractuel, amuñ dara lu ñuy bénéficier wu ci état bi. Jàngalekat yi nañ am seen fulla ak seen fayda aussi. Élection de représentativité yii di ñëw, ñu tànn ñu dëgër ñoo xam ne ñoo leen di teewal ci table de négociation bi.
Simon, ba laata ñuy def ay réforme tëggaat système éducatif bi, ñañu traité dossier yi nga xam ne moo fi nekk ba noppi. Loolee di jàmbatuk syndicat national bu éducation ak formation.
Man damay jàpp ne waxu syndicaliste la. Waxu syndicaliste la peut-être parce que ñoom am nañu seeni ay jàmbat, te jàmbat yooyu bu ñu sañoon nguur gi taxaw ci. Mais man je ne vois pas peut-être yooyu ñuy wax lu mu laale ak réforme bi nga xam ne moom la nguur gi am yéene. Yàgg nañu wax ne école Sénégal il faut ñu taxaw ci. Taxaw ci, élèves yi dégg nañ leen, parents d'élèves yi dégg nañ leen, société civile bi également dégg nañ leen ci. École Sénégal jamono day dem ba nga xam ne il faut ñu toogaat xam ban genre école la ñu soxla. Fan lañ ko bëgg a yóbbu, ñan ñoo war a mën a def liggéey boobu, maanaam jàngalekat yi, ban genre jàngalekat la ñu war a mën a am, ban xeetu xam-xam la ñu war a mën a am pour jox ko xale yi. Parce que ëllëg lii la réew mi di séentu, ëllëg fii la ñu bëgg a yóbbu njàng mi, parce que réew mi yoon woowu la jël. Je pense que ça n'a rien à voir ci sama xalaat bu gàtt. Donc réforme yooyee tey jii nekk na tamit beneen urgence. Ñoom am nañu seen ay revendications, mais lii tam situation la boo xam ne ministère de l'éducation ci boppam semaine bee passé génnee na communiqué ne effectivement am na benn comité opérationnel xaw ma organisationnel boo xam ne teg nañ ko pour mu commencer cee xalaat. Te li changer programme scolaire processus la, mën na dem ci ay at. Parce que il faut nga définir yooyu yëpp ba ci téere yi nga xam ne dañ ko war a tëgg mool ko pour xale yi di ko mën a jëfandikoo di ci jëlee xam-xam. Xam-xam boobu la réew mi tënk ne.
Mbaar Jamono Fatick ñoom ñooy leader yi.
Waaw, kon nag lu soxal sax Ligue 1 bi, gannaaw nag ba ñu amalee 12eelu bëccëg bi, Jàmbaar am 24, dafa daan nag ñii di waa US Gorée 1 bal ci dara. Naam ndam li yaatuwul, waaye nag taxul tax na ba Jàmbaar desandi ci bopp championnat Ligue 1 bi, tolloo ki poñ ak Casa Sports bi nga xam ne moom tamit dafa dalal foofu ci Aline Sitoé Diatta, daan fa Sonacos bu Diourbel 2-1. Kon ñaari équipe yi ñoo tolloo ci ay poñ, ci rek différence goal average rek la ñu rawante. Jaraaf Ndakaar moom nekk si ñeenteelu place bi, am 18, dafa def match nul ci digganteem ak Guédiawaye FC, troisième 21 points, 1-1 la ñu def. Linguère bu Saint-Louis ak CNEPS Excellence bu Thiès, ku nekk dafa dugal sa morom benn but. Tëngéej ci juróomeelu place bi la nekk, am 17, dafa dominé Stade de Mbour 1 bal ci dara. Jàppal ne sax AS Pikine ak AS Douane 0 but partout la ñu def. Match boo doon dox nag ci diggante Génération Foot ak ñii di waa Dakar Sacré-Cœur dañ ko dàq ba jëmmi jamono. Kon 9 buts la ñu jot a dugal nag ci 12eelu bëccëg bi la ci Ligue 2 bi. Jàppal ne Jamono bu Fatick am 22, dafa def tamit match nul ci digganteem ak ñii di waa AJEL bu Rufisque, 0 but partout. AJEL nekk ci ñaareelu place bi am 20 poñ. Ñii di waa Oslo FA ñoom tamit dañoo def match nul seen diggante ak Kër Madior, 0 but partout. US Ouakam moom dafa daan ñii di waa Demba Diop 2-0. Kon tey jële nag la ñu fas yéene ndar képp 12eelu bëccëg bi soxal Ligue 2 bi. Ay jogante yu am solo foofu ci stade Alassane Djigo, 16h Port autonome bu Ndakaaru la ak Dakar Université Club, 16h30 Mbour Petite Côte moo ci dalal Walidane ci Caroline Faye lay doon ci stade Alboury Ndiaye ca diwaanu Louga. Ñambour ak ñi di waa HLM bu Ndakaaru la 16h30 stade Maniang Soumaré moom jàppal na Amitié FC dina fa laale ak Thiès FC, 16h30 la. Loolu nag moo nar a soxal derby Thiessois bi ngir lu jëm ci wàllum Ligue 2 bi.
Ay ci ñu waxtaanee gannaaw ba ñu ko tànnee def ko meilleur gardien bu CHAN bi, jàpp leen ne Papa Mamadou Sy bëgg-bëggam moo di mu am contrat professionnel.
Waaw, Papa Mamadou Sy nekkoon nag meilleur gardien ci CHAN bi gannaaw nag ba ko Sénégal jëlee ci kaw ñii di waa Algérie. Moom nag ci week-end bi moo ngi woon foofu ci diwaanu Louga bi nga xam ne foofu nag mooy nag cosaanam. Ci noonu sax mu fësal trophée boobule te nag fësal tamit mbébétam ngir nag am contrat professionnel boo xam dina ko mën a permettre mu gën a wane talent ca Europe. Ñu teewlu ay kàddoom ak kii di Galaye Sylla.
Plus particulièrement waa Louga, waaw, di leen sant, di leen gërëm quoi, di nga xam ne aw ma seen fay quoi. Mais kuy doon joueur kay rêve nga jëm jouer ci équipe fële extérieur, mais pas nekk ci au niveau local bi. Man daal loolu laa ñaan quoi. Mais na nekk Europe rek, France, Italie, Angleterre. Suñ jafe-jafe manquement au niveau local bi, problème infrastructure la, loolu kese la, mais du leneen. Waaw, ma leen di ñaax mooy daal gars yi ñu jàppale gars yi trop ci au niveau local bi, parce que gars yi y a du talent ici, beaucoup de talent ils sont ici. Waaw, loolu tamit am na solo trop, ñi gestu waa local bi, parce que football local bi des fois am na solo quoi, incha Allah. Waaw, ok, merci.
Ñu waxtaanee nawetaan sa diwaanu Louga, final bu coupe bu mairie ba mu doxoon ci diggante Linguère, dafa mel ni moom moo jël coupe bi de.
Waaw, beneen bi mooy Linguère, ñun amal seen super.
Linguère tamit dañ doon amal seen super coupe, Louga dam doon amal seen coupe municipale.
Coupe municipale.
Kon ñaar la.
Ñaar la, waaw.
Très bien.
Ñu dooree ko kon ca Louga ci stade Alboury Ndiaye bi nga xam ne tamit moo dalaloon lu soxal nag final coupe bu maire bi nga xam ne ASC Diso moom moo ko jël ci kanamu ASC Daara ji 1 bal ci dara. Mu nekkoon final gu am solo boo xam ne sax kii di président bu ODCAV bi di Ibou Wade ci noonu sax lay fësal nag fair play bi nga xam ne amoon nañ ko ci boobule final. Ñu fekk fa Galaye Sylla ci diwaanu Louga.
Jongante nañu ci Louga coupe municipale bi, ASC Diso dóor ASC Daara ji 1 bal ci dara ci premier mi-temps bi. Ibou Wade, président ODCAV, di fesal mbégteem ci fair play bi fi am ren.
Damaa kontaan parce que xam nga nga joué ay nawetaan ba mu jeex, amul xeex, amul dara, donc c'est important. Subvention yi équipe yi tey jii c'est 6 700 000 moom la ministre bi génne tey, mais bu dee subvention générale yi c'est 11 millions, mooy les ASC ak les clubs L1, L2. Ah, ñëpp leen boole mu nekk 11 millions. Final bi tey, vainqueur c'est 1 million 200, vaincu c'est 800 000. Donc pour dire que rek Moussa Diop, il fait beaucoup de moyens, beaucoup d'efforts.
Final bi nag ñu joué ko ci kanamu ministre maire Moustapha Diop. Ci kàddoom nag, Ismaïla Mbengue Fall, adjoint au maire bi, di wax mébéti municipalité bi ci wàllum tàggat yaram.
Stade Watel bi nga xam ne nii il est temps ñu defar ko, ndax stade bi ñu nekk moomuñu ko. Le stade est régional, départemental, donc ñëpp a ko bokk. Bëri nag ñoo ko moom, c'est la commune. Moo tax Moussa Diop amoon na ay projet, am na ñu fa indi woon ay experts ñu mën xool ko, ndax foofu complexe sportif lañ ko war a def boo xam ne nii dafa mën def basket, di fa pratique sport yëpp.
Mu nekkoon Galaye Sylla kon ca diwaanu kon Louga la ñuy nekk jógee wutali ca Linguère, daanaka benn gox bi la rek. Jàppal ne foofu tamit amal nañ seen final super coupe nag ca stade Cheikh Takokume ci diggante ASC Dëkkandoo ak ASC Tandem. Mu nekkoon final goo xam ne en tout cas neexoon na loolu bu ñu sukkandikoo ca Mass Ndiaye mu ñu teewaloon ci boobu la jongante foofu ca diwaanu Linguère.
Bàbbeekoo ci gox ak goxaat yi di ay militant ak ay soppe ñoo teewoon stade Cheikh Takukume bu Linguère ngir sargal Djibi Sara Ndiaye, ex DG de l'ANER, di parrain super coupe bu Linguère ma fesal ak mbégteem.
Depuis lépp 10 at ñu ngi koy parrainé, di sant Yàlla ba mu déroulé woon niñ ko doon xaare ba sax wees suñ jot, waaye également di gërëm ñi organiser lii muy comité directeur deux zones yi nga xam ne ñoom tamit def nañ ko seen kéemtalaay kattan, waaye di leen sant ci liñ ñu ko tuddee, mais également di leen sant ci liñ jël seen jot, seen temps ak seen alal di ko def ci jeunesse su Linguère. Loolu bu ñu ko defee, ñun ñëpp lañ ko defal.
Moom muy ñaax gone yi.
Su ko kaddu yooyu dégg nañ ko, match bi neex na, yàgg na, xumu na, mais amul benn violence. Loolu nag di ci gën a ñaax jeunesse bi rek, kenn ku nekk fa nga nekk, su weesoo sport bi, mais kenn ku nekk wàllu nga féete, nga moytu di def dara ak violence. Violence mën nañ ko commencé, waaye kenn xamul fu mu yem.
Parrain bii di Djibi Sara Ndiaye génne ay koppar yu takku ci ak gafaka ngir bégal gone yu nekk ci commune bu Linguère.
Ñu waxtaanee basketball ak fédération bi nga xam ne ñu ngi nekk ci éliminatoire mondial yi di ko waajal.
Waaw, ñoo ngi koy waajal bu baax a baax. Démb sax jàppal ni comité directeur bu Fédération sénégalaise bu basketball ñoo ngi doon nag daje, doon fësal nag lu jëm tamit ci adoption rapport d'activité ak financier yu saison 2021 2022. Ci noonu sax jàppal ni lu soxal nag assemblée générale bu fédération bi dinañ ko amal kon ni ci le 6 mai. Ci noonu kii di Babacar Ndiaye di nag dikkaat waxtu wi kon ci wàccaayu lu soxal nag afro li éliminatoire barrage Coupe du monde, muy sixième ak dernière fenêtre bi nga xam ne Sénégal dina ko nag dugg ni ki le 24 jàpp.